Bu ko jéggaane de seeti leneen.
Waaw, dañuy waxtaan rek. Gis nga Seck, lu mu la wax, am nga yar faama, am nga teg ma du ma jay nit, ma doomu lébu laa.
Ça se voit.
Waaw, déglu ma rek, waaw, déglu ma rek, déglu ma rek.
Mbubb bu ma sol la de, waaye li may def ci ginnaaw réseaux sociaux yi
Yow gëstu bi.
Fama, Fama, xam nga
xamoo leen lan la.
Ça se voit.
Bis buñ ci yemee rek taxé la ko.
Seck.
Waaye pour l'instant ni nga ñu wanee rek dañu mën a juger ak yow.
Kese sa vie privée, xam nga loolu xamuñu ko, li lañ
Am nga
Ça
gis yow.
commentaire sax ak sama faux compte bi waxal leen yu ñaaw.
se voit, macha Allah. Mbaadu.
Fama, dafa am loo xamante ne dafa am Sénégal, xam muy lan. Soxna si ma koy wax léegi, yar dafa amatul. Laa ma la wax loolu, xale ñoo jóg.
Waaw.
Su ko jum sol jiin. Doom bu góor ñaata la am? 16 ans, macha Allah. Bu doon jigéen la, dañuy solante cheveux. Fama, suñu génération ñun, woo ma la yéen choco choco yi, ñun juddu ñu fekk suñu yaay sol jiin. Dama bëgg nga déglu ma rek. Ñun suñu génération ñun ak grand bi toog, juddu ñu fekk suñu yaay sol jiin.
Dafa leer.
Waaw. Fama, nga gis sa yaay sol jiin, ngay sol jiin, sa yaay sol cheveux, nga ko yaay bu sol sama cheveux, ana yar jeex na fa, c'est fini. Dafa lan boo tey rek, bu ñu defee nànk dinañ waxtaan, bu ñu defee nànk dinañ waxtaan léegi.
Ma woo ko dara.
Fama, dafa am lu ñëw Sénégal te préparé wuñu ko. Téléphone bi nga yore, on nous a pas préparé. Tey su ma doon président de la République, décret officiel laa génnee 32 10, xam nga ko, tan da tan da, foofu lañ toll ñun. Lii xam li ñuy wax intelligence artificielle, xam nga intelligence artificielle. Tey téléphone dafa dal suñu kaw, on nous a pas préparé. Sànq damay toog ak sama benn grand di ci waxtaan, magay ñaawa Fach, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal bon rétablissement ci tànk bi. Mu wax ma wax ju garaaw na ma nit bu jàngul, xamul, deful dara, ngay xul wax moom bu jëlee téléphone am WhatsApp, bu yégalee tak day wax. Gis nga nu mu yombee, da ngay yégal rek, da ngay wax lu metti, ngay wax sànni. Te bu téléphone amul woon, balaa ngeen gisante bu muy wax lu metti, Changement dina am ci diggante bi.
Ngeen gis.
Merci.
On nous a pas préparé. Tey li ngeen di wax yëpp, cause totale bi mooy téléphone portable.
Dogguma la de.
Vas-y.
Mais comment on devait nous préparer face à l'avènement de ces nouvelles technologies?
Merci. Merci. Gis nga, population da nga koy yar. Tey boo demee Chine, ñoo créé TikTok, mais da ngay foog ne Sénégalais ñoo moom TikTok. Chine ñoo ko créé. Beaucoup de gens, pour ñoom Sénégal ñoo créé TikTok.
Ba pare.
Chinois ñoo créé TikTok.
Duñ ko utiliser.
Te duñ ko utiliser. Am na tubaab yoo xam ne xamuñu WhatsApp, xamuñu ko, waxuma la am de, xamuñu ko. Ñun lu ñu dugg mu ëpp.
Pour dëggal li nga wax, Instagram, américain yi Instagram la ñuy utiliser.
Américain boo xalaat numéro téléphone am ci mbedd, da lay wax naa am nga Insta.
Ndax
Xam nga Instagram.
Ñun fi ñun nous sommes en danger. Ñun nous sommes en danger. Danger bi ñu nekk dafa doy waar ba doo ko mën a comprendre ci dëkk bi nu muy doxee. Tey dama nekk xale, am ñu sama génération, ñun waa Jëppal 2, amoon suñu benn nijaay, suñu papa, yal na ko Yàlla xaar àjjana, tonton Jacques Sané. Après dafa tuub tudd Mohamed, yal na ko Yàlla xaar àjjana. Bi ñu ko gisaan dañu doon lox dimanche 18 heures. Musuma seetaan dina Cheikh Dallas, musuma ko seetaan, tur bi laa woon dégg. Ndax xalaatoo 20 heures dimanche fekk la ci salle bi, sama grande sœur da lay rey. Waxuma la papa yaay, sama grande sœur Jami Jaay da lay rey. Du sama mag de, du sama yaay de, sama mag la. Dynastie Dallas musuma ko seetaan. Tey tonton Vieux Mané, maa ngi ko nuyu de passage, c'était des suñu ay nijaay yoo xam ne ba léegi tonton Vieux dama ko ragal ba léegi. Pour te dire li ngay wax sànq mooy yar. Dañu toll ci moment boo xamante ne cette génération choco chocolat, xanaa Yàlla teg ci loxo, mais c'est fini, jeex na, romb nañ ko sax. Parce que dafa am lu li ngeen di wax, gis nga, fa am luy wax lu mu gëm la wax, te elle a raison. Tu postes une photo sur Facebook, tu es un peu dénudé, tu as 1000 likes. Sénégal, il te parle de j'aime. Niveau bi baax na, j'aime, cœur. Sénégal foofu lañ toll.
Kon yow cause yi manque d'éducation la.
Non, Fama, dafa am lu am, loolu laa gëm, gëmati ko, muy éducation de base. Boo ratee, c'est fini. Fama, mon père ne m'a jamais touché. Sama ba suma dóor.
Billahi barke Rasul.
Xam nga nu ma yare, da lay xool. Xale day am Xale day am lu muy rusee.
Nga xam ni mu la wax.
Xale day am lu muy Kers, day am lu muy jomb.
Mu jomb. Ragal.
Mon père ne m'a jamais touché. Sama grande sœur maman Ndiaye moom seetaan. Fama, du ma wax lu ma gëmul ci télé.
Une question.
Oui.
Pour yow, ñi nga xam te ne ñoo am ces mauvais comportements, ban génération la?
Génération 2000 bi Abdoulaye ñu la Sénégal yàqu.
Ah yéen tamit nag, xam nga ne génération 70, 80 yi ñu ngi ñoo nekk ci gannaaw réseaux sociaux yi quand même.
Parfois nga gis ay mag yoo xamante
Gis nga mag ñooñu, xam nga lu waral loolu?
Obama.
Xam nga lu waral mag ñooñu, lu waral loolu? Seen éducation de base baaxul. Wala fekk mu taxaw.
Dogguma la, wax nga li am solo. Bi Ablaye Wade ñëwee la dëkk bi yàqu.
Man may wax ak yow.
Sama am.
Soo ma bàyyi ma soo ma bàyyi ma
Maam, bàyyi leen ko.
Yoru maam.
wax la le pourquoi.
Yoru maam.
Boo ma bàyyi ma déroulé, ma wax la le pourquoi. Boo ma bàyyi ma déroulé, ma wax la le pourquoi.
Man j'ai eu la chance 2000 laa ma sa voté sama àdduna. Ma voté Abdoulaye Wade ndax ki may voté xaw ma ko.
Waaw, Wade Ndiaye.
Mais on nous a hanté góor gi góor gi. Ça nous a capté. Ci la ñu am 20 ans, ci la ñu doog a voté, xamuñu luy programme, xamuñu lijjantiwuñu loolu. Góor gi góor gi capté nañu, dañuy sànni mboq bi. Ablaye bi mu ñëwee mag la, mag buur la. Yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Mag buur la. Ablaye bi mu ñëwee, il n'a pas compris une chose. Li fi Abdou Senghor bàyyi Abdou Diouf. Senghor bi muy dem, xoolal la fi bàyyi Abdou Diouf, lan la ko fi bàyyi kon héritage. Télé Sénégal minuit pile temps surtout boo day tëj. Ku amul canal doo sans télé. Senghor loolu la héritage wala bàyyi Abdou Diouf. Zéro pile. Télé Sénégal day tëj, ku amul canal doo seetaan télé laa la wax. Abdoulaye bi mu ñëwee xam mu def liberté d'expression. Oh, doo ko teel a jox nit bu ñuul. Liberté liberté d'expression.
Waaw, doo ko teel a jox nit bu ñuul.
Tey maa ngi déglu sànq monsieur le ministre di ko wax, y a combien de télévision, y a combien de radio, y a combien de Y a combien de y a combien y a combien
Téléphone bu ne rek. Ku ne journaliste nga léegi.
Internet yi.
Mais est-ce que nekkul jamono bu ñu toll?
Tu penses que la Non, jamono toll na fa, ok, mais la RTP, tu penses que mën na gérer li am? On te parle de sniper, c'est quel métier? 17 millions de Sénégalais, chacun a sa télévision en main. Lii télévision la. 17 millions ku ci ne am ci télé. Qui va contrôler qui? Teg ci le pire, le danger de ce pays, du ñu waxante dëgg.
Surtout.
Du ñu waxante dëgg.
Ku la ci jege de bu la bàyyee say mbokk utal la sarax.
Tey léegi Fatima ma ngi koy wax, ñaari copine ñu xuloo, dañ koy dem ci yóbbu ci den di wax tur bu leen ko ragal. Adamo deful dara, n'a rien fait.
Adamo wérul de, yaa ko fi tudd.
Non, man dama faal non.
Waaw, da lay sosal de Adamo.
Non, non, man boo may sosal waa dëkk bi ñoo may seetaan, man jëppal kaso dara dan maa xam. Fama du ma dox ci lu ñàkk fayda. Du ma parce que fi ma jëm la.
Waaye sa noonu Adamo bu waxee.
Non, du Adamo deful dara de. Je le félicite. Dis-moi le pourquoi. Day wane image du Sénégal ni ñu mel ak seen sewaay.
Day liggéey.
Adamo fotowul kenn. Fotowul kenn.
Lépp dañ ko koy yónnee.
Photo moom lañ ko yónnee, ñëwul Sénégal. Kon kan Dafa naan non, du question fay xaalis.
Mais ci fay xaalis tax muy jël.
Pourquoi ma xula fama jël seulement loo xamante ne seexoon nañ ko mën a ci sutura di jox Adamo? Ani bassesse boobu fan la am?
Mais ci Adamo, Qu'est-ce qu'on peut apprendre?
Ñàkk sutura.
Mbaam bu la wéqee nga wéq ko ñu ne yéen a yem.
Non, xam nga lu ma wax loolu. Adamo lu mu laal moo sensible. Xam nga Sénégal lu mu ragal. Sénégal lu mu ragal ku ko xamal. Fama fii taal bi leeree, booy def réception wala ngay def anniversaire, say lekk bu matul da nga wut table teg ko ci digg bi, taalay lamp yi leer, Sénégalais kenn du lekk. Billaay wallaay talaay, xam nga xanaa man Sénégalais yow fekk leen restaurant yi xool nu ñu mel.
Ndax kersa.
Non, ñun lañ Yàlla mooñaalee dosé. Ak tiitaru.
Bëri affaire.
Ak ñun duñu naan duñu ñàkk, chaque jour moo ko Sénégalais yi. Ñun beneen dëkk leen à part Sénégalais kese nga ñëw ci dëkk bi gis ko yore iPhone 14, iPhone 15 bu bees.
Jaay di tiitaru.
Di jënd seddoo 200, Sénégal kese la am. Exemple daal ma la ci wax, day nax jigéen mu jënd seddoo 200 bi mu tourné la ma gis man ko tey nga del ci télé bi laay la yóbbu.
Maa doo añ.
Dama dem ci télé bi toog, du ma wax turam, jigéen da nga koy sagal, jigéen da nga koy sutural. Waxuma turam, mais exemple ma jël, xam na ne moom lay waxal. Ma ne ci télé bi ma ne gis day nax jigéen mu yore iPhone 15 di jënd seddoo 200, seen kër amul fauteuil yu baax yuñ toog, jënaxee lekk neen fauteuil yi.
Mais est-ce que xam nga ne Est-ce que xam nga ne ci téléphone 15
Mais est-ce que dañ ko jëndal?
Fama.
boobu noonu mu yore.
Fama.
Obama.
Waaw.
Am na certaines personnes yoo xamante ne ci la ñuy defaroo.
Waaw Fama.
Tey am na tamit ñoo xamante ne Xoolal, ci la ñu am teranga, ci la ñuy defar seen kër papa ak yaay, ci lañ ci kii.
Fama, moo ma dégloo mu ne.
Dañ ciy liggéey.
Waaw, dañ ciy liggéey.
Liggéey la de.
Mais ak ban façon liggéey?
Des fois dañ ciy liggéey ci la ñuy
Mais ban façon liggéey?
Mais père, xam nga li problème bàyyi ma développé téléphone bi mu yore li nga wax cause am na, mais cause bi ma kooku dama ko xam laa la wax. Xam nga lu muy doyee téléphone bi snap mënul bind, mënul lire, déglu ma rek. Ma ne ko nga sa téléphone bi 1 million lay jar. Day changer seen fauteuil yi boo nee ci corniche bi ñu jaay fauteuil yi, kon fauteuil yi da ngay jënd fauteuil yi, jënd ravitaillement 6 mois, peinture seen salle, peinture seen douche, wut chaise anglaise na chaise turque bi.
1 million yi du mat.
Déglu ma rek ma ñëw. Jënd téléphone Samsung bu 100 000, snap nga bëgg, da ngay snap. Sa far bi la ko may.